Kaw xale yi la jëm ci. Franc Eumeu Sène lamb la. Franc Sa Thiès.
Eumeu Sène Sa Thiès sax, parce que démb Eumeu Sène Sa Thiès dëkk na leen ñoom ñaar.
Dëkk Ñoom ñaar ñëpp nekk ko ci daan ak ku daanu. Loolu yoonu lamb la. Sa Thiès mën naa am Eumeu Sène, yoonu lamb la. Loolu yoonu lamb la.
Macha Allah. Pikine, nu ñuy dundee fan yi seen défaite? Yow mi yàgg ci làmb, Ama Baldé indi défaite, Eumeu Sène indi défaite, te tête de file yëpp indi ay défaite, naka lañ koy dundee ñoom ci làmb?
Metti metti lool lool lool. Waaye gis nga lamb du biir day xëy wasin. Te Eumeu Sène mën naa dajeek champion bu ne, mën naa dajeek ku ne ci biir lamb. Looloo tax Pikine nii ñuy dunde lii, xam nga Ama daanu ñëpp mer, mais Eumeu Sène dafa daanu ñëpp kontaan. Pikine gépp xam nga lu ñu kontaan, daw ba daanu bu ko mbër defee nga rus, mais boo dawul bëre ba daanu te la nga bëree lépp muy jom, doo ci am lu la metti.
Ñu tëjee ak CNG, naka nga gisee critique yi nga xam ne ñu ngi koy critiquer waa CNG? Barki démb gis nañ suñu papa Bécaye muy dal seen kaw di wax naan li ñuy def, li ñuy teg reporter bi nga xam ne moom moo di Mamadou Mbaye te mu nekk 2S du yoon. CNG fan yi critique yi bëri na ci ñoom.
Waa gis nga docteur Alioune Sarr, kenn du moom. 26 ans la yor CNG, te làmb dafay po moo xam ne jiite ko dafa doy waar, parce que làmb poom dof la. Bala nga bala ba da ngay génn rek wér, mais tant que yaa ngi ci biir làmb dof nga, parce que làmb moo bindoo noonu. Làmb moo Ipongaari dafa am lu ma mas a wax. Dafa mas ne ñoppa ma ne ko mu ne ma ñun ñaar rek ñoo wér ci làmb, ñi ci des ñëpp dof lañu. Mu ne ko looy wax ni Ippo? Mu ne waaw, ki jël alalam ne mooy promoteur, jël boroom ak ruu jox ko ko muy dem te xamul kañ la Yàlla nangu ruu bi, kooku doful? Ma ne ko wax kañ. Mu ne ma ki bàyyi moroomam yëpp toog mu futtee ko def yaramu nen di jorante ko bañ, kooku doful? Ma ne ko ah kañ. Mu ne ma ki bàyyi tisbaar, takkusaan, timis ba gee julliwu ko di werante te man cee xuloo man cee xeex, kooku doful? Ma ne ko ah kañ. Mu ne ma ñun ñaar ñi nga xam ne dañ fay lijjanti dépense bu ñu yóbbu suñu kër ñoo fay nit. Kon làmb man ñëpp reporter ak journaliste ak lu ma ci waay def ma baal la, parce que powum dof la, ñëpp ay dof lañu. Tout le monde, muy manager, muy accompagnateur, muy reporter beeg. Yenn saa yi nga gis reporter boo xam ne billaahi wallaahi day mel ni moom mooy bëre. Loolu nag powum dof nag boo ci bokkee da ngay fexe nite. Ni ngay nite mooy muñ. Lu la doom aadama def nga muñ. Boo gisee 30 ans ñu yor ko micro central ci biir làmb, muñ la. Ñàkkul benn bés boo xam ne nit saaga nañ ci wala nit def nañ ci leneen. Yenn saa yi mbër ànd ak mbër nga ne ay ca ay ca mu saaga la, ah waaye naan loo ñuy pressing nii te fekk yow laay sowee, parce que 5 minutes lañ la may nga tuus. 2 minutes yi boo ko sotti ko ay gàllaaj, 3 minutes nga ciy teg. Léegi 3 minutes yi bu ma lewul ay ca ay ca pour nga yàkkamti de def mu jeex. Boo ko deful minute bu ne ñu dagg la 2000. Waaw, kon yow laay sowee pour nga ñu bañ a lekk sa xaalis. Mais am na ñoo xam ne duñ ko comprendre noonu, dañ naan paa bi dañuy pressing saaga ma, mais muñ moo tax ñu yor micro central bi ba nëgë ni. Waaw, di leen ñaanal Yàlla, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla may leen wér, defal leen jàmm. Di wax ak nag comme que réseaux sociaux yëpp nga koy jël, di wax ak nag ñi nga xam ne ñooy dóorkat yi. Dóorkat yi ñooy ñii ñuy jël ci réseaux sociaux yi, ñu naan di way daan, di way daan, di way daan, loolu day yàq làmb.
Surtout.
Waaw, ñi ko wax ñëpp nag ñu ci bari fen nañu, waxuñu dëgg, parce que ñu ci bari dañ ñëwoon amaay daan. Waaw, bi ñu daanee amaan nuñ def ñooñu, ah bàyyi leen li ngeen di def te xam ne kenn du jiitu tabaraka wa taala. Liy xew Yàlla dong ko xam, liy am Yàlla dong ko xam. Keneen koo xam ne da nga cee bëgg a indi xam-xam boo xam ne te ba pare di ko waate alxuraan, di wax naan billahi wallahi wa taala di way daan, ah te muy ngi giñ gi gën a garaaw.
Nañu xoolaat fi ñuy teg suñu tànk, xam ne làmb polo moo xam ne mag ñi ñoo ko dëggal, mag ñi ñoo dëggal làmb. Et puis encore mu am loo xam ne nag Serigne Touba da ko yokk ci làmb te ñu bari xamuñu ko. Ñu baree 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 bare xamuñu ko. Maa koy wax man ñoom.
Loolu mu père.
Serigne Touba dañ daan wax naan jigéen lu mu bon bon jur murit mbaa mbër. Loolu lañ daan wax, jigéen lu mu bon bon dina jur murit mbaa mbër. Serigne Touba nag wane foofu boppam ne mbër yi ngeen doon wax, ah, waaye dama ne benn bés 100 millions président de la République sa amu ko. Barke bii Serigne Touba ko ci def, parce que dañ daan dendale murit ak mbër. Waaw, kon tey ku bañ murit sax.
Misaal baa indi barke bi daal.
Ku bañ murit sa doom xëy na barke Serigne Touba wala barke Sëñ Fallu te doo ci man dara. Kon nañu seet fi ñuy teg suñu tànk, xam ne làmb ji barke la bu fi wàcc, boo xam ne mbër mi da ngay ànd ak mbër léegi ngeen di lekk pinton, bu ëllëgee ay ginaar lay reere. Ah, kon loolu li ko indi xamuñu ko ñoom. Nañu jàpp làmb, raf toilette ko, rafetal ko comme ni ngeen ko rafetale nii, parce que da ngeen a yokk làmb, mais wàññiwu leen ko. Billahi wallahi wa taala, man du ma fen. Waaw, ci média bi laa ne, xam naa li ngeen ciy liggéey, gis naa li ngeen ciy daj, barke Rasulaay. Te ñi nga xam ne it aussi ñooy borom média yi, ñi nga xam ne ñooy directeur yi média yi, nañuy gestu ñi nga xam ne ñooy reporters yi ak caméraman yi, parce que li ñuy daj léeg-léeg ñu fël ci caméraman mu jaaxaan ak caméram, ah, léeg-léeg ñu fël ci reporter, te yooyu yëpp ay gaañ la yoo xam ne dañ leen koy gaañ ci biir làmb, te bu jubluwu ci dara loolu image bu mu yóbbu ak loo xam ne tey ay téléspectateur mu nañ ko seetaan. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla may leen wér, defal leen jàmm. Man lu baax rek laa xam pour wax ko. Waaw, parce que wax ñetti waxkat rek a am. Ñetti waxkat ñoo am: ki ñu wax loo, ki war wax ak ki wax war.